Ni réew mi doxe rek, réew mu naqari, amutub xaalis, réew mu ndool, président bu soof, loolu moo ñu naqari ci réew mi.
Seen micro trottoir.
Liggéey daal la ñu am bëgg, waaw, liggéey moom bëgg nañ ko. Bu amee rek réew mi dana leen neex. Waaw, liggéey daal moo amu fi moom. Ñàkk liggéey daal moo metti moom.
Seen micro trottoir.
Diine l'islam ji ñuy kële-këlee daal moo ma gën a naqari ci Sénégal. Fu neex rek nga dal ci kaw l'islam daal moo ma gën a naqari ci Sénégal fi ne.
Lan moo la naqari ci Sénégal?
Lenn ma si gën a nakar mooy coronavirus mu dañ ci Sénégal, mu génn fi laa bëgg complètement.
Lan moo la naqari ci Sénégal?
Li ñu gën a metti nag bokk na ci dëkk bi, da ngay góorgóorlu nekk ci seen liggéey ci taaba taaba, benn étranger jóge fële ñëw yàqal la ko quoi.
Ahmed Lo, ak lan?
Ngay jooytu gouvernement bi, dañ lay dégg, duñ la faal, da naan teel a jàpp seen njàmbur.
Mohamed, yow lu la metti?
Magistrat yi nga xam ne duñ àtte yoon, loolu moo gën a naq ci Sénégal.
Ak lan, Mohamed?
Maanaam yoon ni mu ñàkkee am Sénégal, kumba am ndey, kumba amul ndey yi ci tribunal yi.
Waa Mor, yow nag?
Ak ñàkk wax dëgg, maa ngi fii te nekkoo fi, bu jour nangam nangam jox nangam te doo ko def.
Ahmed Lo, ñëwaatal.
Te yaakaar naa fii liggéey am na fi, bu ñu sécuriser woon suñu liggéey, aaral ñu ko, kon danañ mën a toog fii liggéey, wax dëgg Yàlla.
Xaadim Seck, yow nag?
Mooy maanaam fii boo xoolee Sénégal, maanaam ñoom dañ dul jàppalante, maanaam borom milliards yi du nangoo jàppale ñi nga xëy amuñu dara.
Seex, yow nag?
Am ñoo xam ne si ne au lieu que ñu dimbale askan wi, waaye dañuy utiliser doole askan wi, te loolu wax dëgg Yàlla du dëgg yoon, loolu am na naqari.
DJ Ale, la voix du Bawal.
Mais Sénégal moom sa waay, tous les travaux sont arrêtés, kenn liggéeyut.
Ale, ak lan?
Jamono bi ñuy yàqate milliards yi, marabu yi jàpp dëkk bi di tabax ay jumaa rek di teg.
Yow nag, loo wax?
Ki gën a sonn jamono ji ci Sénégal, chauffeur.
Baysal, ak lan?
Kaw tali bi moom daanaka da ngay dem ba mujj yàgg, yow mi nga xamante ne nii chauffeur nga sax, da ngay dem ba mujj yàgg da ngay réccu lu tax nga doon jàng oto.
Seexu naa, yow nag?
Lu metti Sénégal bu ñu koy wax dafa bari. Suñ nguur gu ñàkk vision gi, nguur gi sëñ bi amuñu benn décision di fi nekkal seen bopp. Sénégal man booy wax tartare Sénégal foo koy njëkkee, nguur gi fi nekk seen bopp lañ fi nekkal. Déjà tartare yi foofu la tàmbalee ak ñàkk emploi yi fi nekk, maanaam ñàkk liggéey, chômage bu bari bi nekk Sénégal, chômage bu bari bi Sénégal man du bi ma fi metti, chômage bu bari, ñàkkum liggéey ak nguur gi nga xam ne seen bopp lañ fi nekkal, loolu moom gën a naqari ci réew mi sa waay, barki sëñ Fallu.
Moodu, nga ne lan?
Da ngay yendoo, da ngay guddeeg bëccëg doo am dara xaalis, loolu daal moo xam ne li mu naqari ci la bokk moom.